Jërëjëf Fatou. Mbokk ñi ngi leen nuyu, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale ko xeex mbas mi ci ñàkk yi. Tey ji nag jëwriñ ji ndekk wàllu wér-gu-yaram dina daloo ay dose xaaju million bu Sinopharm jóge fële ca Chine, wante tamit ca Amérique muy Johnson and Johnson. Su ko defee kon ñu yokk li fi jot a nekk fii ci Sénégal. Tey ji ci ngoon kon lay doon ca aéroport Blaise Diagne ca Diass. AstraZeneca it nee nan fan yu néew danañ ko mën a am. Su ko defee kon ñu jotoon jël seen première dose, ñoom it jot seen ñaareelu dose. Ci jamono jooju nit ñi ñi ngi wax wutali kër docteur ngir ñàkku, rawatina fii ci Ndakaaru. Fajar cuy la ni yeew ngir rek ku ci nekk am yaakaar, comme nin ko mën a nemmee ko ca Gaspard Camara. Wante nag yenn saa yi jafe-jafe am, rawatina ci wàllu mbind mi, am ñu jàpp ni daal tegun ko ci yoon. Ñu ànd ceeg Marcel Maroun ak Alioune Diagne.
Nit yuy amee jàngoro Covid 19 muy far di yokk bés bu ne fii ci Sénégal. Beneen mbir bu gën a tiitalaate mooy nit yi ciy faatu bés bu ne. Mu doon lu doy waar luy tax ba askan bi di commencé di jël seeni matuwaay. Fii ci centre Gaspard Camara bu nekk Amitié, nit yi ñu fi fekk bëri nañ lool. Ku ci nekk nag mu ngi bëgg ñaxu ngir fexe ba jëlee fii mbas bi fi ne.
Tey nii la ñuy def, yaa l'affluence te ñu ngi ñàkk, et que tant que nit ñaa ngi ñëw aussi, ñun ñoo ngi ñàkk. Tey nag particularité bi mooy depuis samedi dañu commencé dose unique bi muy Johnson and Johnson. Am na ñoo xam ne dañoo préféré, au lieu ñaari dose yi, ñu préféré def benn dose rek pare ci. Donc loolu moo tax tey heure ñu ngi ñàkk ci fajar ba tey, mais terewul nit ñaa ngi ñëw di gën a ñàkku.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ay spécialiste yu bëri, ñaxu bi du tax nit yi fagaru niñ ko bëggee. Mu doon li nga xamante ne du lu bees ci wàllu ñaxu.
Waaw, muy vaccination Covid di beneen vaccin du la protéger à 100%, ça c'est impossible, mais boo ko jëlee dina la dimbale ba nga xam ne même bu la dalee na waroon a grave ci yow du ko grave.
Waaye ñu bëri ragal lu ñuy tuddee effet secondaire.
Santé amul looy jël, muy vaccination muy garab, te effet secondaire amul. Mais boo jëlee 100 personnes, effet secondaire parfois c'est extrêmement minime. Te ñun ñëpp xëy na yóbbu nañ suñu doom, parce que dans le cadre mooy vaccination de routine bu ñuy def si xale yi dans le cadre du PF, mës nañ yóbbu noonu suñu doom ci hôpital, ñu vacciné ko, guddi gi yaramam tàng, ñu jox ko Efferalgan wala Doliprane. Loolu ñëpp ñëpp àdduna, donc c'est la même chose.
Nit yi ñu fekk foofu ca centre Gaspard Camara nag, ñu bëri ñu ngi kaas naka la mbir yi organisé woo.
Je suis venue hier prendre les renseignements en demandant.
Dama ñëw ngir ut ay renseignements, laajte waale ndax mën naa ñàkku. Déjà dimanche bi ñu xamal ma ne mënta nekk, te sax bu ma bëggee ñàkku foog ma ñëw avant 6 heures du matin ngir jël ticket. Man ma ñëw suba teel ni ko ñu bëri defee ñoo xamante ne nekkoon nañu fii. Wante li ñuy ñaawlu rek moom mooy ticket yooyu dañu koy joxe ci suuf, ndax da ngay ñëw 6 heures du matin, ñu wax la ne yow yaay numéro 135, jamono joo xamante ne kenn nekku fi, doo gis kenn.
Alors qu'il n'y a personne.
Tey ci lundi 26 juillet 2021, Sénégal amaat na 618 nit yu bees yoo xamante ne am nañ jàngoro bi. Ñu jëlee ci 51 ñiy tuddee cas grave ak juróomi nit yu ci faatu. Ci mbiru ñàkku bi nag, 640 013 nit.
Ñàkk yi am na solo, wante waa kër docteur nee nañ port masque yi maanaam moom it lu ama am solo la, nit ñi di ko jëfee. Loolu nag ñi ko bañ a jëfee, waa police ñi ngi seen i tànk di leen teg ay daan. 2 fan yi daanaka liñ ci jàpp ci doomu aadama ëpp na 1000, ba tax na ku ci nekk kon 300 600 dinañ la ko rek amende. Alamaan boobu nag daanaka ay millions la yoo xamante ni kon police ñi ngi koy am. Démb suñ équipe topp nan ay éléments ci terrain bi, xool liggéey bi. Ñu ànd ceeg Fatou Bintou Konté.
Police mi ngi veille ci li nga xam ne moom la ñuy wax respect port masque yi ci lieu public yi, li nga xam ne moom moo di marché wala sax fii ci transport en commun yi, maanaam njaga njaay yi ak li nga xam ne moo di bus tata yi. Opération port de masque obligatoire boobee nag ña ngi ko tàmbali tey ci altine ji fee nga xam ne moom mooy rond-point Sandaga. Ba nu gisee nag li nga xam ne moom moo di auto police bi lee, askan wi ñenn ñi commencé di takk seeni masque, ñeneen ñi nag ña nga xam ne takkoon nañu da ko defaraat ba mu baax. Moom opération boobu ña ngi ko tàmbali barki démb, te nag ñi nga xam ne takkuñu seen masque, buñ leen jàppee dañ leen yóbbu ci nga xam ne moom moo di commissariat ba leen gën a jege, ñu fay amende bu toll ci 600. Wante balaa boobee, buñ leen dugalee ci fourgonnette yi, police dana leen jox li nga xam ne moom moo di masque. Police nag du jàpp rek lay def, dana sensibiliser askan wi ñu li nga xam ne moom moo jëm ci port masque bi, ndax jàpp na ni ci seen wér-gu-yaram la bokk. Ñi nga xam ne moom moo di transport en commun yi, maanaam bus tata yi di ak njaga njaay yi, ñu ci bëri nag dafa mel ni nag am nañu conscience ni dañoo war a takk seen masque, wante nag du ñàkk ñu gis ci ñenn ñi nga xam ne dañuy xaw a dëgër bopp wala sax xamuñu li nga xam ne moom moo xew.
Bu nu xoolee altine bii rek, lu toll ci 75 personnes jàpp nañ leen ñu bañ a takk seeni masque fee nga xam ne moom moo di rond point Sandaga ba fii nga xam ne moom moo di rond point EMG, jaar fi nga xam ne moom moo di Colobane wala sax fii nga xam ne moom moo di marché HLM. Opération bi nag danañ ko fas yéene def ci journée bi lay jëmale ko ba ci xaaja guddi ak tamit ci bés yi nga xam ne moom la ñu dëppmal. Bu nu xoolee bi opération bi tàmbalee ba tey, 1173 personnes interpellé nañ leen fii nga xam ne moom moo di région de Dakar kase, te nag fay nañu amende lu toll ci 2 millions ak lu teg.
Jërëjëf Fatou Bintou Konté. Ñu wax tamit ci waa IRESSEF. Ñoom li ñu nemmee ko mooy ay saay-saay ñoom ñooy mbuboo seen tur di def ay test yoo xamante ni faux test leen ko tubee, ba tax na kon yóbbu nañ mbir yi ci fa mbaxana doone benn sàkku kon yoon daal di def liggéeyam. Ba mbas mi tàmbalee ba léegi nag, ñi ci teg loxo bari na trop, te yenn saay sax ay docteur lañ ci nemmeeku. Démb ñoom def nañ ci conférence de presse ngir indi ci ay leeral. Abdou Diouf Diagne, Bamba Samb.
Mais li ñu mën a wax mooy que IRESSEF moom musul jege lu jëm ci faux test.
Ñi nekk ci Institut de recherche en santé, de surveillance épidémiologique et de formation raxasu ba set wecci si test yu bon yi nga xam ne ay nit ñoom ñoo koy def. Directeur technique bu IRESSEF nag di ñu xamal yan pexe la defkatu ñaawteef yooyu di tekk.
Dafa am ay nit ñoo xamante ne nii du ñu nit ñu jub, ñooy defar test yooyu di ko jox ay nit ñu leen di fay. Au lieu que nit ki dem ci laboratoire bi ñu prélever ko mu def analyse bi, dañuy préférer toog ci seen kër, envoyer juste seen pièce d'identité, benn informaticien toog fële fabriquer leen résultat boo xamante day niroog exactement résultat yu IRESSEF. Ñoom dañ koy jël après pour voyager ci.
Ay nit ñoo xam ne tamit ci kër docteur la ñu nekk, joxañ nañu leen baaraamu tuuma, bu ñu sukkandikoo ci Pape Alassane Diaw.
Dañ leen daan jox résultat individuel, c'est-à-dire que patient bu ñu envoyé, ñu tiré benn formulaire envoyé la ko. Mais dañu rendre compte ne am na ci personnel de santé bi ñoo xamante dañ daan jël résultat yooyu di ko falsifier, di ko jox ay voyageurs ba ñuy jàpp ci ay nit. Mais bon, mujjul àgg fenn, mais ñun gis nañ leen ba jàpp leen ba wax ak ñoom.
Ngir nag fexe ba aar seen kër googele, IRESSEF daal dinay déposer plainte, di sàkku nag ci état bu Sénégal mu daal di doxal yoon.
Am nañ ci cas yu bari yu ñu jàpp yëpp, dañ leen déposer plainte. Dañu bëggoon vraiment pour que autorités yi de sécurité yi mën a def seen enquête de fond en comble ci biir ak ci biti pour xool exactement fan lañ kii. Mais ñi ngi ci jàppagum, mais plainte yi ñu déposé yëpp yu ci bëri amagul suite. Pour sécuriser test yi, labo yi kese mënuñu ko def, il faut que autorités yi jàppale ñu. Bu ñu jàppee ay nit wala ñu def ay plainte, que ñoom ñu mën a def enquête nécessaire yi, jàpp ne les bonnes personnes, tëj leen li ñu leen war a tëj, teg leen daan yi ñu leen war a daan.
Jamono ji nag ñetti nit daal dina leen di jàpp, bokk na ci ab informaticien koo xam ne da doon tukki ak benn commerçant.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ñuy fàttali ni tey gouverneur bu Ndakaaru war naa daje ak kuréel gi ëmb promoteur de lutte yi ngir ñu xool ban dogal la nar a jël ci combat yi fi nar a am fan yi ci jamono ji nga xamante ni kon mbas mi bari na fi ci Ndakaaru. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Démb it président Macky Sall daal di signé décret ngir rek ñu daal di ubbi liste électorale yi, su ko defee ñi bindul woon mën a bindu ci yooyu liste, mën a voté ci élection locale yi nar a am ci janvier atum 2022. Xibaar bi tamit ci wàllu bitim réew, jeexale ko rek ak ndaje mu njëkk diggante Laurent Gbagbo ak Alassane Ouattara ca Côte d'Ivoire la, ginnaaw 10 at ba fa jëyee yi amee. Moom Laurent Gbagbo moom ñu jégaloon ko ba mu ñibbi. Tey ji kon président bi dina ko dalal ca palais bi nga xamante ni moom mi nekkoon na fa njiitu réew ca Côte d'Ivoire. Daañu ci ñëwaat. Jeexale ko tamit ci wàllu port de masque yi ak jëyee ji am ci République démocratique du Congo, ab policier bu boom ab étudiant, moom takkutoon masque. Loolu nag moom moo tax kon mu daal di koy fetal ba tax yenn fitna foofu ca Kinshasa ak yooyee réew faat yi.
Une histoire de masque mujjee ci bavure policière, c'est incroyable, hein.
C'est dramatique. Il faut affaire pédagogie la laaj.
C'est ça.
Waaw, moo gën boom gi, boom moom baaxul.
Waaw, boobu moom baaxul, waxuma la ak nag mbirum masque. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Chérif, ci xibaar yi nga indi. Ëllëg incha Allah retrouver le duo Cheikh Tidiane Diao, Chérif, le marabout et l'imposteur. On ne sait pas qui est le marabout, on ne sait pas non plus qui est l'imposteur, comme dit Astou Mbène Thioub. Jaajëf Chérif ci xibaar yi. Bu ñu jógee ci loolu, ñu soobu ci jàngat bi ak Pape Djibril.